Ne Bakel amul inondation, moom loolu la wax. Kon mooy kii xamul sax li muy wax.
Donc loo bëgg rétablir?
Man non, li ma bëgg a rétablir mooy.
Léegi Ousmane, fu mu wax ne amul inondation? Am na fu mu wax moom.
Waaw, kon xamoo ko.
Léegi fan la wax?
Boo xamul da ngay tëj.
Léegi fu mu wax?
Baax na, boo xamul
May ko mu ñëw si, may ko mu ñëw si, moom la bëgg a rétablir.
Mu ne Jean-Luc Mélenchon. Jean-Luc Mélenchon, li mu ko tontu, tubaab yi toog nañ, Ousmane Sonko li mu ko tontu, tubaab yi toog nañ 3 jours di ko def édition spéciale, parce que da leen a jaaxal. Parce que def na ko lii nga xam ne moo ngeen ñuy bëgg a forcer, c'est source de casus belli. Casus belli mooy mën na indi sax guerre entre réew ak réew. Loolu tubaab yi mu jaaxal leen, parce que benn homme politique mos ta ñemee taxaw di ko wax. Keroog ba président Bassirou Diomaye Faye demee ONU, premier ministre Luxembourg ba mu ko wooyee ne ko dama leen bëgg a financer, mais foog ngeen def genre, mu ne ko loolu ngay wax genre, sama réew bu ñu ko bëggee bu ñu ko bëggee criminaliser, man maa leen doole pour ñu criminaliser ko. Mu nekk ay position yoo xamante ni àdduna bi yëpp ñi bëgg te gëm diine dañ ko rafetlu. Ñi nga xamante ni nag gëmuñu diine, tubaab bi lañ topp wala lobby yi lañ topp, ñoo fi nekk di jéem a salte wala di jéem a ñaawlu. Mais ku ne xam na ne position Ousmane Sonko masul changé ci kaw li nga xam ne mooy homosexualité, masul changé ci kaw li nga xam ne mooy Palestine. Barki dem lu def ci fële ci kii leeral na ko. Palestine kenn ñëw, benn leader ñëw ta taxaw di leen soutenir publiquement. Mu ñëw, même invité wuñ ko, mu ñëw taxaw soutenir leen publiquement. Moo ne leen ñii diine leen ñor, mu wan leen ñii réew mi ñoo leen ñor. Bokku nag ñii nga xamante ni c'est des chasseurs de primes, nu ñu def ba lekk alalu réew mi la ñuy lijjanti. Mais c'est peine perdue, dootu leen gis alalu réew mi, dootu leen ko dégg, ndax la fa ngeen daan dem di fen ak duul ak sos, ñu leen di jox ay 1 million, ay 2 millions, jeex na tàkk ci réew mi. Loolu dootu fi am. Da ngeen sonn nag bay bëgg a dee, waaye dara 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 dara, réew mi dana jub.
Alors Ñu ñu Rapidement, Samuel, s'il vous plaît.
dana jubal, danañ ko jubanti. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ni tey. Waaw, non, mais xam nga tey moom dafa may interpeller ci yu bëri. Il faut que may leeral pour que ñiy seetaan mën a comprendre. Parce que man dama ñëw pour leeral.
Allez-y.
Ñëw ma pour nekk fii di xuloo ko saagante ak affaire yooyu noonu, parce que romb naa loolu. Boo gisee ma wàcc sama bopp ba ñëw di débat ak moom, parce que bu ko ma Pastef tey ñuy taxaw naan du ma débat ak Abdou Nguer parce que amul xam-xam, du ma débat ak Amane Ndoye parce que amul xam-xam, parce que Amane Abdou Nguer dafa réew. Parce que ñun bu ñu defee loolu, bu yàggee ñoom dañuy am parce que ñoom xamuñu dara, amuñu xam-xam.
D'accord, Samuel, continuez.
Donc il faut que ñu ñëw jàkkaarloo yéen, wan leen la xamu leen dara, amul leen xam-xam. Loolu pour ñu def ko, dañuy ñëw indi leen li nga xamante ni mooy agenda 2050 bi, vision bi, expliquer ko aux Sénégalais, wax leen ci loo xam ne ñoom xamuñu ko, te buñ leen techniquement buñ leen ci en interpellé, xamuñ ci dara. Abdou Nguer tey boo ko joxoon lii, ay chinois la koy saf, parce que xamuñ ci dara. Amul
Mais continuer, ñu génn ci personnalisation débat bi, ñu wax li nga xamante moom mooy idée yu ñuy
Xam nga ñoom li ma leen wax, seen jikkoy xar yi ñu yor kay duñ ci jóg. Ñii mbee rek.
Waaw, may ko mu continuer, allez-y.
Abdou Nguer, respecté ñu.
Yéen du ngeen ay xar sax yam ci de.
Samuel.
Ay xar yu tëx.
Demal directement.
Respectel Patriotes yi.
Samuel.
Yéen awma benn respect ci yéen.
Sénégalais yi.
Awma benn respect ci yéen.
Respectel patriotes yi, respectel sénégalais yi.
Yéen amuñu benn, yéen turu patriote sax lañ leen war a porter plainte pour retirer ko ci yéen.
54 28%.
Du ngeen ay patriote.
Boo toogee di leen saaga, boo toogee di leen saaga, c'est parce que mooy amoo 54,20%, boo toogee ne amuñ xam-xam.
Yéen du ngeen ay patriote. Loolu moom man de lew man loo wax maa tey.
ay xar lañ, Mooy yow amoo Te loolu reewande la.
Loo wax ma ne maa tey. Loo wax ma ne maa tey. Waaw.
Reewande nag.
Ba dof bi ñu commencé war naa la ko de. Bi ñu commencé nee naa la bul dugg ci yenn yi parce que je suis très indiscipliné.
Bés dina ñëw. C'est indiscipline boobu nag.
Nguer ku la dégg tey ni ngay waxee ni ak ni nga daan waxee, Nguer, bokkul na.
Waaw, parce que waaw, waajee ko laaj.
C'est indiscipline. C'est indiscipline bi dana
Dafa mel ni dafa mel ni dañ la laal tey, Nguer.
Parce que loolu la koy indaale.
C'est indiscipline bi yow ak Abdou Nguer ak yow ak Ameth Ndoye dana dëñ te maa koy dindi.
Waaw, non, waaw. Non, Ameth newu fi, maa fi ne.
Fu ma leen fekk plateau, danaa leen fenloo.
Maa fi ne.
Danaa leen wax ne li ngeen wax du dëgg.
Sànq ba léegi yaay ñaxtu, man ñaxtuwuma de.
Danaa leen wax ne amu leen xam-xam, danaa leen wax ne xamu leen dara.
Ñaxtuwuma de.
Samuel,
Man ñaxtuwuma de.
Man chargé wu ci loolu, ndaxte ñeneen ñi ëpp nañ ci loolu.
li ñu des ci temps Samuel.
Non, ñaxtuwuma de.
Samuel, li ñu des ci temps bëriwul.
Samuel, yéen a fi yor ji koy xar di mbeem.
S'il vous plaît.
Ousmane Sonko waxee ngeen mbee.
Développé li nga bëgg a après ñu entamé beneen Nguer, may ko.
Ñu dajale leen jam ñaajo di muucu seen deret bi, mënu leen ci tus. Ñenn ñi seen baay lekkul, seen yaay lekkul, ay faqiir lañ dem yalwaani 1000 francs ñëw joxe. Ba kañ? Am na ñoom dañu doon ñaan 1000 francs pour cotiser. Loolu ci lu mu bokk.
D'accord, alors Samuel, continue.
Donc ci vision 2050 bi nga xamante ni ci la ñu wax Amadou Ba.
Bokk na sax ci point yi nga xam te ne Ousmane Sonko bëgg na ko débattre rek ak Amadou Ba.
Mais bien sûr, parce que dañoo def benn vision boo xamante ni dafa am solo ba nga xamante ni ça mérite réflexion, ça mérite ñu étudier ko, xool perspective yi nga xamante ni yu ambitieux yi nga xamante ni moom lañ ci def.
Mais nag ñoom ngeen jiñ nañ leen si ne da ngeen a plagier lu bëri ci programme mu Sénégal yoonu yokk bu kii bi, plan Sénégal émergent bi.
Parce que Man loolu du ma ko tontu, waxi dof yooyu, parce que xam nga man da ngay ñëw techniquement nga ne lii wax ngeen ko ci vision 2050 bi, mu ngi nii ci plan Sénégal émergent bi. Loolu boo ko waxee, ma xam ne yow mii kat la nga wax dëgg la.
Loo ci bëgg a wax?
Waaye toog rek ne da ngeen a plagier plan Sénégal émergent te mënoo indi benn similitude boo xam ne dafa nekk ci plan Sénégal émergent nekk fii nii. Ñun fii dañu ne dañoo def benn vision bu ambitieuse. Ñu ne 2023 Sénégal mi ngi ci agglomération 3, ñu bëgg ko yóbbu ba 10 d'ici 2050.
Ñu ne taux de foyer en état de surpopulation mu ngi ci 38 %, dañ ko bëgg a yóbbu ba 0 % d'ici 2050. Ñu ne taux à l'accès à l'électricité mu ngi ci 84 %, dañ ko bëgg a yóbbu à 100 %. Ñu ne prix de vente kilowatt heure actuellement nii mi ngi ci 110 francs, dañ ko bëgg a yóbbu à 60 francs. Ñu ne accès à l'eau potable mi ngi ci 97 % actuellement nii, mais dañ ko bëgg a yóbbu à 100 %.
Délai bi lan la?
Ñu ne Non, moom laa la wax.
D'ici 2025, 2029.
Xam nga Tey jii dafa am li ñuy wax plan master plan 2034, am boo xamante ni vision 2050, am plan d'action d'ici 2029. Noonu lañ ko répartir.
Répartir.
Plan d'action d'ici 2029, tey jii bëgg nañ li nga xam ne mooy électricité bi mu jógee ci 110 kilowatt heure ñëw ci 60 kilowatt, di jógee ci 110 francs ñëw ci 60 francs. Loolu mooy li nga xamante ni mooy plan d'action 2029 bi. Léegi nag vision 2050 bi ak plan master plan 2034 bi, bu ci nekk am na ay
Ay réalisation yi ngeen fa
ay réalisation yoo xamante ni bu ñu fa yeggee, incha Allah, dinañ ne Sénégal yi li lañ leen waxoon mu ngi nii. Donc loolu lañ leen di woo pour ñu débattre ci, mais pas ay débat de personne, ay diw day fen, diw daa mën a fen, diw day di diw doo laa di toog ci plateau yi di saaga. Te loolu xamee wuñ ko woon Sénégalais yi. Sénégal dañoo bëgg boo toogee di wax, nga wax xam-xam lu leen di jëriñ. Tey jii ñu ne la 80 à des marchés yi nga xamante c'est de 80 à 100 millions, dañ koy jox li nga xamante ni mooy PME, PMI exclusivement ak 2 % des femmes. Loolu nañ ci indi ay contradiction, nañ ci waxtaan, xool ba Sénégalais yi nan la ñuy def ba dem outil li nga xamante ni mooy quitus fiscal, dem outil agrément ci direction yi ak ci ministère yi pour mën a conquérir ci marché yooyu, mën ko gagner, seen entreprise gën a suqaliku. Nan la ñuy def ba Sénégal tey jii abri provisoire yi mu jeex fi? Nan la ñuy def ba Sénégal tey jigéen ñi nga xam ne ñu ngi dee ci cancer du col de l'utérus ak cancer du sein mu jeex fi? Nan la ñuy def ba Sénégal tey feebar faju yomb, nga xamante ni dañuy am accès à ci mutuelle de santé yi à 100 %, nga xamante ni dañuy dimbale Sénégalais?
Mais ak rythme bu seen leader jël, Ousmane Sonko, nga xam ne daanaka ñu bëri jàpp nañ ne wax ji moo ëpp jëf ji, meeting fii, point de presse fii, live fii, est-ce que loolu bu ko toppee nii fii ak 2029, li ngeen bëgg a réaliser di ngeen ko réaliser?
Non, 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 Ousmane Sonko, il parle avec ses militants.
Mais ci beneen wet aussi dafa am beneen charge bu lourde, moom mooy
Te loolu c'est très normal. Charge bu lourde mu ngi koy def.
moom mooy Coordonner le gouvernement.
Nu mu koy def tey rek, xëy na signé li nga xamante ni mooy décret bi nga xamante ni moo teg concours ENAM bi.
Arrêté. Arrêté.
Arrêté bi nga xam ne moo teg concours ENAM bi, pour que ñu mën a dem, parce que boobu ba léegi concours ENAM bi dañ ko arrêté parce que Macky Sall noot gi mu doon noot Sénégalais yi ak bonne gouvernance ba ñàkk xam gi mu ñàkkoon a xam état, ba jël li nga xamante ni mooy suñu élite ñu arrêté ko. Tey jii Ousmane Sonko signé na ko pour que ñu dem defaat concours bi, pour que Sénégalais yi ñu ubbi ko nag, les Sénégalais de la diaspora, pour que ñoom ñu mën a ñëw def concours boobu noonu pour mën a servir li nga xamante ni mooy seen réew. Moom li mu war a nekk ma nga ca. Mais nag xam nga tey jii le train qui passe, les chiens aboient. Ñi nga xamante ni ñooy suñu pseudo opposition bi ñoo nekk di wax ay wax yoo xam ne amul bopp, amul genn. Sénégalais yi loolu intéressé wu leen. Lii intéressé Sénégalais yi mooy nan la ñuy def ba suqali réew mi, nan la ñuy def ba teg réew mi dans les rampes du développement, nan la ñuy def ba Sénégalais bu feebar mën a faju, nan la ñuy def ba Sénégalais dootul jël gaal gi di tey la bakkanam di dem tey ji Europe, nan la ñuy def ba Sénégal tey ji li nga xamante ni mooy train bi nga xamante dafa jógoon Dakar Bamako, nan la ñuy def ba réhabilité ko, nan la ñuy def ba petit train bleu bi di jógewaat Thiès di indi nit ñi Dakar ñuy liggéey si bu ngoon ñu wàcce leen. Ñun foofu lañ nekk te foofu lañ leen di woo. Mais ñoom comme amuñu xam-xam, à chaque fois ci saaga lañ nekk, ci xaste Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko naa. Te Ousmane Sonko jamono jii Yàlla loxo Sénégal ci loxo Ousmane Sonko la ko teg, kum neex ak kum naqari. Bés dina ñëw nag mu jeex, ndax Yàlla lépp lu maye c'est pas éternel. Ndax bés dina ñëw tey ji Ousmane Sonko bu waxee kenn du ko faale, Ousmane Sonko bu wootee kenn du ñëw. Mais loolu yegg seeguñ fa. Ab jamono jii ñu toll nii, Ousmane Sonko moom Sénégal, kum neex ak kum naqari, te incha Allahu rabbi dana changer Sénégal.
Incha Allahu rabbi dina changer Sénégal. Abdou Nguer, bu ñu xoolee plan bi, ñu bëri jàppoon ne kat sénégalais dañu war a muñ fii ak 25 ans jëm 2050 pour lépp mën a jag. Bu ñu déggee lu Samuel expliqué, plan bi nga xam te ne teg nañ ko pour 2029, bokk na ci fexe sénégalais yi, maanaam capital humain bi, bu ñu koy résumé, mu nekk bu mucc ayib. Est-ce que aussi weddiwul yéen gis-gis bi ngeen amoon ci vision Sénégal 2050?
Xam nga man Yàlla dafa maa dimbali, nit matul nag. Mais xel moom am naa ko. Doo ñëw indil ma benn livre solution muy feni kese. Nga ñëw au pouvoir, gisuma ci dara dara dara. Nga dem ci docteur Ndiaye fay ko mu defal la benn référentiel, nga indil ma ko référentiel, nga ne ma dag ma koy forcer pour ma wax ci, du ma ci wax. C'est di escroquerie.
Lu tax nga tuddee ko escroquerie, Abdou?
Non, parce que ñi escroquerie nit ñi ñi bañ toog ba léegi bi ma ñetteelu livre bii sax wàññi nañ passé ndax 20 lañ ko def.
Est-ce que nekkul dañu nekk ci yoonu bëgg a def mu baax?
Am na benn moroomam bu toogoon fii Ñu naan projet amul, mu yëkkati livre bi. Bi ma ko yuuxoo, Binta laay toogoon fi, bi ma ko yuuxoog livre ba émission bi jeex, yëkkati waatul livre bi. Parce que livre Sonkoy Jomaay boobu la ñu fi indil. Naan ñu ko wax solution amul, projet baa ngi nii. Ma ne ko lii lan la? Tey bii la gàddooti bëgg ñun lii, man du ma ci wax. Man yu njëkk lu njëkk la laay wax parce que xam nga lu njëkk la.
Lii mënoo ci wax ndax xamoo ci dara. Lii bu ñu la ko joxee ay chinois nga gis.
Maam Samuel, Samuel, déglu ko Samuel.
Del meem rek.
Amoo xam-xam bii yeggoo fii.
Samuel.
Man kay del meem rek.
Mais xamoo dara.
Samuel,
Man ma maa ngi toog di déglu.
Waaye yow si waay, yow lii nag nga mën a wax.
déglu ko Samuel, s'il vous plaît.
Sayal ba toog rek.
Yow lii nag nga mën a wax.
Samuel,
Ña la yónni sax xamuñ ci lii dara.
Sayal ba toog rek.
Ndax amu
Sayal ba toog rek.
s'il vous plaît, s'il vous plaît, dafa la déglu na bi ngay wax Samuel,
leen xam-xam. Ah mais tamit saa yi
Sayal ba toog rek.
may ko mu continuer rek, may ko mu continuer.
way caaxaan. Ay wax.
Al Abdou Nguer, allez-y,
Pikiir bi moom maay borom. Fii maay borom.
Da ngeen mën a wax.
Man maay dicté
Fii
allez-y Abdou Nguer,
loi yi.
de léegi dootoo borom de. Chaque jour boo ñëwee ma ñëw toog jàkkaarloo yow.
Voilà. Di nga say de.
allez-y Abdou Nguer.
Boo fenee midi une minute ma dindi say.
Di nga say de.
Samuel, may ko mu continuer.
Di nga
Yow xamoo kuy
Allez-y
say de.
say.
Abdou Nguer.
Yéen du ngeen ay fenkat réew yi, yéen ay fenkat ngeen, ay xar ngeen.
Waaw.
Abdou Nguer,
Ousmane
Waaw, yow
allez-y, lu ñu dese ci temps bëriwul.
Sonko da leen di womat comme nu mu ko neexee, di leen wëlbati nii ak nii.
waxal lu la neex. Waxal lu la neex. Waaye yow moom dootoo toog fii di fen nit ñi di la seetaan.
Voilà. Baat boobu ngay bañ a dégg, ay xar ngeen.
Fii
Continuer ci li nga newoon Abdou Nguer,
Voilà.
dootoo
Keroog
s'il vous plaît.
fi
Samuel, may ko mu continuer.
nag keroog dama gis président Bougane bind post biñ ko jàppee, mu ne Bougane à Bakel, les mbaam xuux à Diamniadio. Xaw ma nag ñen lay waxal.
Kan moo bind loolu?
Bougane à Bakel, les mbaam xuux à Diamniadio.
Mais loolu est-ce que respect la ci Sénégalais yi demoon wuyu si?
Ah, daa tudd kenn. Mais nag am na ñu xel yi dem quoi, dama ne waa Pastef la sama xel dem sama xel a fa dem de, xel a fa dem.
Yow fan la sa xel dem? Waaw, mais loolu tamit du respect Abdou Nguer. Sénégalais yi ñëpp bàyyi seen yitte jógee fu ne ci Sénégal dem foofu.
Sénégal yëpp en 15 000 personnes mooy Sénégal.
Non, ma ne ñi ëpp da xam nga olof dafa am ñi ëpp bokkut ak li nga koy définir.
Mais ñooñu sax ëpp ñu 15 000 personnes, xaaju député la.
Daa continuer si li nga newoon.
15 000 moutons la. Waaye caaxaan yow tamit, dama ne danga maa indil dara. Xam nga man nag damaa objectif, man nii laa def, nekkuma fi def lii de. Danga maa indil benn livre 2014 nga ma ko présenté, ne ma tous les solutions du Sénégal mu ngi fii. Ñu ne la kañ nga ne leen bu ngeen ma joxee réew mi, Ousmane Sonko de nee na woon na 2019 bu Yàlla dogaloon ñu jox ñu réew mi, kon Sénégal dépassé na fii par rapport ak solution boobu. Mais à ma grande surprise, ñu ñëw au pouvoir, ci solution bi disparaître. Parce que nag xam nga tax man la solution dafa disparaître? Lañ ca waxoon moo amul. Appel à la candidature, dégg nga ko, amul. Ñañ nommé woon ci appel à la candidature sax ba leen Jomaay di dàq, defaatul appel à la candidature. Xanaa fa la wax ji yam. Dañ ne woon li ñëpp bokk, ñëpp ciy tolloole. Mais nomination yii lañ gis ñu nommé benn enseignant, ñu xool ne bokkul Pastef, ñu dàqaat ko. Kon ñëpp tolloole wuñ ci li réew mi bokk. Nañ waxante dëgg, nañ ko benn benn. Léegi nag bu ñu présenté li ñu bëgg fee nekk di ci wax, kon ñun manqué nañ nag. Dañoo matadi sax, buñ ci ku ci wax rek da ngaa matadi, parce que da nga leen waroon laaj ana bu njëkk ba BMW lañ waxtaane ma ak yow, ñu baal ma publicité bi, ma fay la sama xaalis nga ne ma oto mbott. Fale ga nga wax ma léegi lan mooy problème bi, sama weccet anamu. Solution moo tax xale yi dee, ndax Sonko moo leen protéger leen ko. Solution projet bi boobu moo ñu wax solution moo tax xale yi faatu.
Mais ci biir
Ci lañ taal alali jàmbur, diglu ma rek. Ci leen nit ñi doon jóge naan Sonko même buñ ko kiyee lii mooy defar Afrique. Léegi loolu di defar Afrique ñëw ba egsi. Maanaam lañ ci waxoon li gën a na neex, xam nga appel à la candidature bari na étudiants yu bari moo leen dugal Pastef. Billaahi xam naa ci étudiants yu bari ab baatu appel à la candidature rek moo leen fa dugal. Parce que ñoom duñ doon def politique. Parce que dañ ne woon comme ñun jàng nañ ba diplômé, ñu ngi nii di dawal ay Jakarta, ñu ngi nii di toog topp football bi. Léegi comme gis nañ ni koo xam ne nee na ba egg au pouvoir, ñun suñu dossier buñ ko dugalee dinañu jox fonction yi lu toll rek suñu dossier. Ñëpp adhéré. Ousmane Sonko ñëw ñuy nommé ay papa, yaay, doom, nguuda mbuub, rakkam, di nommé nomination yu kenn mënul comprendre.
Mais Abdou Nguer tamit
Waa xaaral wax la rax ci dolli jigéenu Sénégal yi nga xam ne ñoo adhéré woon ci parti bi. Nga nommé près de 300 personnes, ay 20 jigéen. Ana parité? Nga xam ne jigéenu Sénégal dañ leen a delloo ginnaaw, ñii dañoo delloo ginnaaw askan jigéen bi, te jigéen mooy askan. Est-ce que xam nga Tunisie lan moo tax mu gën ñoo gaaw a développé? Parce que ñoom dañoo fexe ba seen jigéen ñi jàng, fexe ba leen ba mettre leen ci condition yu baax. Moo tax jigéen ña am dayo. Ñun nag suñu jigéen dañ leen a ginnaawal ndax passif. Ñi fi jaar yëpp góorgóorlu lañ ci parité bi defal.
gis nga Yàlla du nit.
Moo tax loolu yëpp nag am. Léegi yow nga ñëw bëgg ñu présenté benn non sa waay, ñun yow
mais
Mouhamed, Yàlla du nit.
duñu ay manquant tamit,
d'accord.
Yàlla
duñu ay
Léegi
du nit.
manquant.
mais
Mun nañu dañoo doyadal jigéen. Xoolal lii.
Waaw yow lii signe la rek, lii signe la rek, ñëpp a ko mën a takk.
Lii yombul. Ousmane Sonko fu mu dem lii lay takk.
Waxoo lii jëfe ko moo gën.
Wax ñu ñun nañ ko takk pour soutenir jigéen ñi nga xam ne dañoo am cancer du sein.
Wala pour dox seen maayen kay.
Pour jigéen ñi nga xam ne dañoo am cancer du col de l'utérus di ci souffrir. Te incha allahu rabbi de bu assemblée bi bu ñu ci jëlee majorité bi dinañ def ay lois yoo xamante dinañ leen gën a protéger te dinañ leen gën a wàññi li nga xamante ni mooy accès ci soins yooyu noonu. Xoolal lii, Yàlla li muy def. C'est la première fois tey laa ko soog a am takk ko tey ci première émission mu ne ñun dañoo daw dal jigéen. Tey boo demee fi nga xam ne mooy ministère bi daanaka bi ëpp lim dajale ci jigéen ñee xale yi, ñu jox ko ki nga xamante ni mooy le ministre des sports Khady Diène Gaye.
Mu dajale culture, sport ak jeunesse, ñetti ministère muy jigéen yor ko.
Interpellé na leen aussi.
Ñu jël li nga xam ne mooy direction de l'ANPEJ, nga xam ne jigéen mosu ko yoree, góor moo ko doon yore, ñu jox ko suñu gaynde Kaffrine ga, Amadou Sina Gaye, mu yor ko, yor ko yor bu rafet, def ci ay innovation yu doy waar. Tey ku ne gis na tey jigéen ñi ki yore sécurité alimentaire, li mu def Bakel ba tey mu nga fa nekk sur le terrain di indi au sauver des populations. Kii tey bu ne ñun dañoo doyal jigéen, mooy moom dafa bëgg a manipuler, dafa bëgg a yàq.
Mais li gën a am importance
Mooy lan? Xamul sax lan mooy ossature gouvernement bi.
Mais Am na lu mu leen interpellé lu am solo aussi te mu bokkoon ci solution. Mooy appel à candidature. Loolu aussi bëri na ñi nga xamante ne jafandu nañ si di ci wax. Est-ce que tamit nekkul la ngeen diggee woon bi ngeen ñëwee toog?
Appel à candidature loi la war a doon. Ñun tey Pastef dañ ne cumul amu fi, kenn du cumuler ñaari poste. Te pourtant ñun loolu la ñuy doxal bi Pastef, mais du loi ci Sénégal. Il faut que ñu dem ba Assemblée nationale ñu voté loi ne benn Sénégalais dootul cumuler ñaari poste pour que mën a nekk loo xamante ni Sénégal, loi Sénégal da koy nangu. Mais est-ce que tey jii balaa ngaa voté loi pour def un appel à candidature sur certaines directions, est-ce que tey du waruñoo dem Assemblée nationale? Mais le temps ngay dem Assemblée nationale, est-ce que da ngay bàyyi waa APR ñu ne fa di saboter, di yàq? C'est très important. Le temps bi ngay dem ba mën a jël loolu nga def ko loi, ñu voté ko Assemblée nationale, constitution Sénégal reconnaître ko, est-ce que da ngay bàyyi waa APR yi ñu toog direction yooyu ak ci agence yooyu di def lu leen neex? Du ñu ko def, dañu leen fay jëlee. Bés bu ñu demee nag ba am Assemblée nationale, bu ñu toogee un an voté wuñu li nga xamante ni mooy loi bi nga xamante ni dafa jëm ci appel à candidature sur certaines directions ak sur certaines agences, boobaa nag ñu mën ñoo taxé ne ñun kat dañoo def bii
Mais APR amoon na aussi ay liggéeykat ci direction yi fu si mel ni APS.
Non, dama ne Ñu ci bëri ci ñoom dañ doon saboté ci poste yi nga xam ne ba te ba léegi sabotage bi mi ngi ci biir état bi du Sénégal, parce que y a beaucoup de fonctionnaires yoo xamante ni c'était des apéristes, ñu ngi nekk ci biir actuellement ni ci biir gouvernement bi wala ci biir administration bi di saboté. Kon donc loolu duñu leen fa bàyyi ñuy saboté, dañ leen jël mettre leen hors état de nuire en attendant ñuy voté loi bi fi nga xamante ni mooy Assemblée nationale. Lii moo tax appel à candidature amul tey jii. Te gis nañ kii yu bëri, CROUS bu am na benn CROUS, xaw ma Bambey la, xaw ma fan, def nañ fa appel à candidature yu bëri, ñu ngi ci def appel à candidature, mais du loo xamante ni constitution Sénégal da ko reconnaître. Kon donc il faut que ñu dem ba voté ko Assemblée nationale, constitution Sénégal reconnaître ko pour que ñu mun ko mettre en vigueur. Li nga xamante ni mooy cumul bi, ñu voté ko à l'Assemblée nationale pour que ñu mun ko mettre en vigueur, parce que yaa ba tey jii am na ay maire yoo xamante ni ñu ngi nekk maire, nekk nar a nekk député. Te loolu soobee Yàlla day dañ ci réew mi.
Bu soobee Jërëjëf, amoon nañu mbégte ànd ak yéen.
ñaari poste de kenn dootu ko fi yor ci réew mi.
Appel à la candidature soxlawul majorité à l'Assemblée.
Non, def ne loi la, il faut ñoom ñu am
Fi la ko fekk loi ARCOP, directeur bi boo koy nommé, appel à la candidature ngay def, loi la bu fa ne Diomaye da koo jalgati. Bàyyi leen ñu leen di bindal, ngeen ñëw fii di ñu fontoo tamit. Ñun duñ ay bête quoi.
Diomaye nan la ko jalgate?
Parce que ki mu nommé deful appel à la candidature.
Ki mu nommé ña ba kañ Dama ne kañ la mandaam jeex?
Boo ko defu ko. Defu ko.
Kañ la mandaam Kañ la mandaam jeex?
Li ngay wax, waxuma mandat bu jeex de. Da koo deful. Même bu mandaam jeexee, da ko war a def.
Ndax mu la moo nan la koy defee?
Da ko war a def.
Nan la koy defee?
Damay naan poste bi dama soxla nangam. Ñu ñëw du indi seeni dossier, nga xool ñetti dossier ni ko Ousmane Sonko waxee. Yi gën a bétonné nga tànn kenn, mais defu ko.
Jërëjëf. Alors
Yow un fonctionnaire, nan lañ lay tegee
Oui,
ci état, ci gouvernement, ngay def jël ay décisions yoo xam ne c'est à l'encontre de ce gouvernement, ñu la fay bàyyi. Mais loolu ñàkk fayda la.
Eh, waaye non, Samba. Ban décision la?
Diomaye, Ousmane Sonko ñoo Jël décision bi mu jël arrêté marché bi.
Ban décision la jël? Kan moo ko bind lettre ma arrêté marché bi? Kan moo ko bind?
Décision bi mu jël arrêté marché Marché ASER bi.
Kan moo ko bind?
C'est bon, li ñu waroon Xam naa du ñàkk dinañu amaat Amaat
Marché bi boo ci amee lu naqari, demal Cheikh Diba. Xamoo dara.
Kooku dañ ko war a
occasion, dinañu amaat occasion yéen ñaar ngeen débattre sur le fond li nga xam te ne moom mooy ASER bi.
Man saa yu la neexee, bu la neexee ngoon nga ñëw ñu débat.
Di ngeen débattre, yéen a far, yéen a far.
Bu la neexee nga indi sa patron bi Ameth Ndoye, mu yéen ñaar ngeen toog fii.
Samuel Samuel, s'il vous plaît.
Du ma leen daw, du ma arrière, te dinaa wan Sénégalais
Yegg si nañu si cappaandawu émission bi. Abdou Nguer, ma bàyyi la nga tàggatoo. Amoon nañu mbégte ànd ak yow.
Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen wax ni nit moom bu ñëwee indiwul dara, bu départ day ngay comprendre, parce que nag ñiy seetaan ñooy àtte nag, on te dit la vérité.
Waaw, surtout loolu moo ci am solo.
Waaw, ñoom ñooy àtte, parce que nag boo dee lire intervention yi ñuy def ci plateforme yi, maa ngi leen di nuyu, da ngay comprendre ne am na ñu gën a xam toog di def seeni commentaire. Ñooñu rek ñooy àtte, parce que ñoom seen biir dañuy débat ci seen biir entre ñoom, dañuy comprendre kii wax waxi dof, xar mi ak bëy bi dañ koy comprendre. May ñaanal ñëpp jàmm nag, di leen wax passif moom li ma leen di wax, je le dis, je le répète, mag muy fena fa ne ak xale buy saaga bàyyi jàmbur.
Te loo ma ci woo, mën naa laa démonter ni la kii mag la, li muy wax du dëgg. Te leneen li may dénoncé, maire bi ñu jëloon yóbbu ko Dakar Arena, dara jotu ko. Ma dévier, dara jotu ko, cancerul, dara wokku ko. Mise en scène bu ñu tëgg la.
Moo si kan? Ki taxoon Ousmane Sonko wàcc ci kii.
Waaw, ki taxoon mu wàcc, dara jotu ko. Mise en scène lañ def parce que ñiy def médecine laay wax.
Pour lan? Mise en scène pour lan?
Pour gagner xolu, jàpp xolu nit ñi. Ousmane ci loolu rek lay dox. Un, boo tëddee ci lalu civière yi, boo ci tëddee doo sol daal la, parce que boo sa état bu demee ba nga tëdd foofu ba toll foofu, yow doo sol daal la, parce que dàll yi mën na téye ci articulation yi pour deret beeg yooyu. Mooy benn, ñi def médecine ñoo may déglu de. Ñaar, ku am cancer ñu tëral la.
Waaye kii fu mu jógee?
Lal bi du teen nii.
Mais kii nii laa la de.
Déglu rek, lal bi du teen nii. Xam nga lal bi dafa teen, kii dafa waroon a tëdd tàllee ko.
Mais lan moo ko jot moom? Lan moo taxoon ñu Est-ce que dafa xamoon rek wala dafa bëggoon a gis?
Da doon tricher la Non, da doon, ñoom ñoo ko programmé ba pare. Gilet yi sol suma assistance lañ ci def.
Image baa ngi noonu.
Te waaw, suma lañ ci def. Gis nga gilet yi, gilet suma la, te benn personnel suma newul fii. Amul kenn kuy liggéeyee suma fii di médecin, amul. Xam nga lii kon yaay fen la. Lii lan lañ ci jublu? Amul kenn laa wax kenn. Maire bi sëtam moo ko filmé après dugal ko ci réseau yi. Maire bi après lañ ko wanewaat mu joxe numéro pour ñu ko.
Waaye dafa gis Ousmane Sonko rek. am crise émotionnelle.
Dara jotu ko. Naa am cancer bañ tëral la ci civière, nga jóg nii naan Ousmane Sonko laa gis faj ma. Kon nañu yóbbu Ousmane Sonko centre dialyse ci buntu bi mu toog, ku ñëw xool ko mu wér. Fen du fi jàll fii. Maay borom.
Mohamed.
Wasalaam.
Jërëjëf. Alors Samuel, looy tàggatoo? Amoon nañu mbégte dalal la.
Li Yàlla def, jàmm mu ne ci dara. Te Yàlla bu bindee nga effacé, mu bindaan effacé, balaa bindaat dalay effacé pare soog a bindaat. Kii bu deful ndànk, waxoon naa ko ca source A, li koy dal du ko xam sax.
Ay menaces la wala?
Ah.
Ay menaces la wala?
Non, am na ñoo xam ne seen roxaan moo mel noonu. Même bu ñu la bëggul def dara, seen roxaan mooy fayu. Bu moytul Ousmane Sonko, li koy dal du ko xam.
Maanaam dafa am martaba.
Bu moytul Ousmane Sonko, kii lu koy dal du ko xam.
Non, xutba la.
Waxoon naa ko source A.
Non. Non, xutba la nag, xawsu la.
Waxaat naa la ko tey. Demal. Yaa ngi noonu.
Ngeen bàyyi ko mu tàggatoo, waaw.
Ousmane xutba la.
Àddunaa ngi noonu. Maire bi kenn du ne dara dara ko jot. Am na ñu bëri ñu xew ci ko xam ci kaw tribune bi, mais bëgg Ousmane Sonko ak bëgg a gis Ousmane Sonko moo tax maire bi def loolu.
Waaye léegi lal bi lu ko fa indi?
Ousmane Sonko yërmandeem.
Ah, moom moo sàkku ngeen teg ko ci civière pour mën a gis.
Déedéet. Maire bi moo xam-xam lu xam dafa xam-xam lu def pour gis Ousmane Sonko.
Yàlla waa Pastef dee ñii.
Pour gis Ousmane Sonko, loolu maire, loolu Yàlla moo ko dogal. Maire bi moo xam-xam lu pour te ba xam nga li gën a garaaw, ba Ousmane Sonko wàccee di nuyu ñi nga xamante ni c'est des personnes à mobilité réduite, ndeysaan, mooy ñi nga xam ne wooy laa ko dana jot.
Ah, moom moo bëggoon
Dama ci gis ñoo xam ne dañoo tëb ci seen siège, wàcc seen siège yi di langam Ousmane Sonko.
Mooy waa
Mu leer na la ñii non, Yàlla li def Ousmane Sonko keroog sama yaram bi da doon daw.
Sénégal du réew. Sénégal du réew. Sénégal du réew.
Mouhamed. Sénégalais yi ni ñu bëggee Ousmane Sonko.
Sénégal du réew.
Sénégalais yi ni ñu yaakaaree Ousmane Sonko, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Waaw, amoon na émotion moom.
Yàlla Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Yéen Yàlla tas na yaakaari Sénégal bu yàgg.
Parce que Yaakaar bi dafa fort.
May ko mu tàggatoo.
Sénégal dugg nañ ci
Keroog dama dugg ci salle bi. Keroog laa décidé man bind man sama li nga xamante ni def naa ko ci Pastef ba yegg fii, ma jël ko def ko, ma bind sama histoire man. Te incha Allahu rabbi Sama parcours ci Pastef.
Sa parcours ci Pastef.
Parce que soo ko nettaliwul, ñeneen ñoo ñëw nettali ko, te mën genre Abdou Nguer gi ba bu ñu ko nettalee musiba daal ñu comprendre nga expliqué ni. Keroog laa dajale sama t-shirt yi ma jëndoon gas sa gas sa yeeg bañ demee Mbàkke yeeg yëpp yoo xamante ni defoon naa ko ci Pastef, ma dajale ko pour man bind sama histoire man personnel, boo xamante ni samay doom ak samay sët bu ñu ñëwee may leen man kat xeex ba mu tollee fii, Lii laa ci def, genre musée sama kër.
Maanaam def ko genre musée sa kër.
Lii laa jël décision, te maa ngi woo patriote yëpp ñu def ko seen kër yi, ku ci nekk li nga xamante ni même keroog man ticket bi ma jëndee muy or bi nga xam ne 100 000 lay jar, dama ko nar a jël def ko ci musée boobu noonu, ak lépp loo xamante ni mandarga la bu ma am ci Pastef, muy bracelet, muy lu mu munti doon, ma jël ko def ko musée, def ko sama salon, pour que ku dugg si xam ne kat man fii laa jaar Pastef, fii ba réew mi soxlaa lii laa.